Culture, sport, mbokk yi, yëpp ay programme.
Jërëjëf mbokk yi, su ko defee rek dañ leen di nuyoo ci beneen yoon, di leen kontaane, di leen dalal ci télévision bi di Khalil TV, Xalilu Laay xarit Yàlla gi. Mbokk, ñu dellu si waat rek beneen yoon ci àjjuma gi tey, fas yéene ñëw continuer waxtaan ak yéen comme d'habitude, ndaxte ñoo jugee seetaan ki nga xam ne moom mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci li nga xamante ni moom mooy jàkkaarloo bi mu doon jàkkaarloo ko ak askanum Sénégal, waaye itamit jàkkaarloo bi nga xam ne jàkkaarloo na ko ak li nga xam ne moom mooy journaliste yi. Laajte ak tontu dox nañ ci digganteeg moom ginnaaw déclaration bi nga xamante ni moom la doon def, wala sax message à la nation bi mu doon joxe. Waaye xam ngeen ne mbokk yi tamit ba tey dinañu des ci ki nga xamante ni rek mooy mbirum ki nga xamante ni moom mooy Ameth Ndoye. Dinañ ci am luñ ci indi ci yaatal, waaye tamit dinañu des tamit ci li nga xamante ni rek jëm na ci mbirum Barthélémy Dias. Yii ñetti ponk mbokk dañ taane ko diggante ñun ak yéen. Kon du ñu def leen lu dul rek wéy leen continuer di abonné ci Khalil TV, Xalilu lay xaritu Yàlla gi, di ànd ak yéen ci lu nu mel, di leen di ko aimé, di ko partagé, waaye tamit dee leen ci commentaire, day am solo bu baax a baax saa su nekk. Mbokk yi, kon su ko defee rek, ginnaaw bi ñu leen nuyu waatee, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, tey waxati rek santati Yàlla beneen yoon. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bi nga xam ne jàkkaarloo na ak li nga xam ne moom mooy askanum réewum Sénégal, ci message bi nga xam ne mu ngi ko doon joxe, mu jëm ci message li nga xamante ni moom mooy jàmm ak salaam, ci ni nga xam ne noonu lañ ko jàngate, ndax ku nekk xam na ni li nga xam ne mooy campagne électorale bu élection anticipée bu législative bi nga xamante ni le 17 novembre la, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Mu mel ni ki kon gis nañ ni ñu ngi war a dëgmal loolu ni ki dimanche. Waaye xam ngeen ne jamono ji tamit langue politique gi, xët-xët geeg dóorante dënn gi ak wax yoo xamante ni wax yu doy waar la, bëri na ci lool. Kon gis nañ ne tey ki nga xam ne mooy njiitum réew mi, génn bi mu génn am na solo ci ginnaaw ba nga xam ne ñu bëri séentuwuñu ko woon, ndax dañoo xëy rek yéeg li nga xam ne mooy xibaar bi, te it baaxoo wuñu di gis tamit lu nu mel di am. Waaye lu mel ni it bu amee, kon dañ koy sante Yàlla, day bokk ci rek li ñuy mën a compter ci rupture ba tey. Waaye li ci gën a amati solo moom mooy message bi nga xam ne joxe na ko, wax na ci li nga xam ne mooy li jëm ci campagne électorale bi, jàmm jiñ ci war a jiital, bennoo giñ ci war a jiital, xam ne réew mi suñum réew la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ci ay élection la ñuy jëm, ku ci nekk am nga right, am nga droit, am nga sañ-sañ pour wàcc si askan bi dagaan seeni baat, ndax kii dem ci assemblée bi député la, ñu koy tuddee ndawal penc mi. Kon penc mi la fay dem teewal. Kon penc moomee nag, ñi fa bëgg a dem dañuy dem ci askan bi laaj leen seeni baat. Ku nekk am nga ci sañ-sañ, waaye ñu def ko ci li nga xamante ne rek mooy fair play, def ko si jàmm ak salaam, parce que nag lu dul jàmm, jàmm ko gën. Kon gis nañ ne message bu am solo la, ginnaaw ba nga xam ne nag ñu ngi dégg ay kàddu yu ñagas yoo xamante ni yu doy waar la. Waaye li ci gën a tamit tiitlu te ragal lu ci it mooy ay kàddu yoo xam ne dafay jëm ci wàllum ethnie ak kàddu yoo xam ne dafay jëm ci wàllum religion. Te loolu nag duñ ci génn Barthélémy Dias, duñ ci génn ki nga xamante ni moom mooy Pape Djibril Fall, waaye duñ ci génn Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly ak ñeneen ñi nga xam ne mel na ñi ñoom. Kon wax ak ñoom, waaye wax ak sénégalais yi day am solo ci kaw boo nekkee njiitum réew. Kon génn bi président génn, génn bu am solo la. Ñu jàngat ci wax ji lu baree baree bari ci noonee nga xamante ni noonu la ko waxee, métti lu li dal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fële ca diggante Kédougou, Bakel, Tamba, wala sax kii ba ca Matam ak boor boobu noonu, ak li nga xamante ni moom mooy suñu takk der yi nga xam ne mooy suñu armée nationale la ñu fay daj, waaye administration bu tamit lañ fay daj ak ñi nga xam ne mooy population yi. Loolu yëpp nekk na ci loo xam ni ñun ñëpp ñoo ko dundandoor ak président de la République, mu nekk lu am solo. Kon génn bi am na njëriñ, waaye li ci amati solo moom mooy laajte yi nga xam ni dox na ci diggante moom ak taskati xibaar, mu am solo lool. Ñu laaj ko lu jëm ci mbirum Bougane Gueye Dany, laaj ko ci lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy mbirum Samba Ndiaye. Mu nekk ñaari mbir yu am solo. Mbirum Bougane Gueye Dany, mu tontu ci tontu bu am solo, tontu boo xam ni foofu laa ko doon séentu moom président de la République, ndax nag réew day am kilifa, te it kilifa day tëddee ndey ji seex, te it kilifa day sàmm kàddoom. Te ñoom kat ba ñuy dagaan baatu askan bi, dañ waxoon ne kat suñu ñëwee dinañu bàyyi justice bi mu dem ak boppam. Kon gis nañu loolu ci kàddu président, te sax jaral na ko ba mu ne suñu indee kaamil ma waat ko. Kon loolu lu am solo la. Kon fa mu ko àgg, mbir mi sori na lool, gëm-gëm la ci moom, te noonee la war a demee. Justice bi na dem def liggéeyam comme ni mu ko war a defee, te bañ cee xool bëti kenn ba am kum ciy ruse, ku mel ni président de la République. Président de la République bañ ci am sañ-sañ di ko defloo ak dindi ko dindiloo comme niñ ko xamee woon ci président yi romb, waaye bi ci gënoon a pire mooy Macky Sall mi fi jóge woon. Kon tey ni mu ko waxee ne bëri na loo xam ne day ñëw ci moom ay information jóge ci justice, waaye bu ñëwee day wax rek ne sama yoon nekku ci, def leen seen liggéey. Li mu leeral tamit ci ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, wax fa dëgg Yàlla, képp ku bëgg dëgg te nangu dëgg te xam dëgg te dëgg rek tax laa jóg, xam ngeen ne nag Bougane Gueye Dany wax ko dëgg dafa jot te dafa juum ba fu juum di yem. Te ni président waxee na nag, bu fekkee yoon setal na ko, ah, ñu xam ne yoon setal na ko. Bu fekkee yoon tamit daan na ko it, su boobaa lu ko ci fekki rek naka assumé te xam ne it moom moo jëloon responsabilité yi ba muy xëtt li nga xam ne moom mooy sart. Loolu nekk lu am solo. Président ñëw na ci wàllum sécurité am. Ñun waxoon nañu ko fi, ñeneen wax nañu ko, ne lu jëm ci wàllum sécurité présidentielle moom, loolu yoonu président nekk si. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko yore te ñoom liñ ci war a def ñoom ñoo ko xam, te ñoom duñ ci xaar kenn. Liñ war a def xam nañu ko, te loolu xel nangu na ko. Leeral yi ci président indi tamit am na ci solo, te ñu bëri indi nañ ci ay leeral comme ñun niñ ci indee woon ay leeral. Kon loolu day wane rek ne nit ku nekk da ngaa war a xam li nga moom ak li nga moomul, ak fi sa cër yem, ak kaneen tamit fi cëram doore ak fi cëram yem. Bougane Gueye Dany, ku nekk xam ne ni moom groupe am boobee, te lu fa waay def te neexu ko moom da lay dàq. Lu fa waay def te neexu ko it mu yuuxu la, harcelé, gëdd la, wala sax mu saaga la. Xam naa nag du ñàkk mu am ñoo xam ne dañuy wax ne ñun dañu acharné wu ci kanam. Déedéet, moom dafa bindoo woon tame, moo tax ñu koy tëggee boor bu nekk, ndax jugagut ci actualité bi. Kon foog mu ñëw te foog ñu wax ci ay mbiram, ndax jikkoom ak doxalinam loolu la ñu gis te loolu lañ jàngat ci moom. Kon foog ñu analyser ko noonu. Kon comme da doon jaay fit, da doon jaay na ngand la, da doon jaay ne jantal la, da doon jaay na man maa ko sañ, li ko ci fekk rek na ko assumer, loolu rek la. Bu ko ci jàmm fekkee na ko assumer, sante ko Yàlla. Bu ko ci ay daan fekkee na ko assumer te sante ko Yàlla, te xam ne moom moo ko góoban, te lu waaye góob it loolu ngay gar. Kon leeral yi ci président indi am na solo, ñu ngi ko ciy jaajëful baax a baax. Waaye xam ngeen ne tamit dem na ci tamit mbirum Samba Ndiaye, lim ci indi tamit leeral yooyu leeral yu am solo la, ndax ku nekk xam ne nag réew daa am nu muy doxee, te it lu dul jàmm jàmm ko gën. Te it ku nekk dégg na Ousmane Sonko, le premier ministre di président parti Pastef, waxoon na ne moom ca bu yàgg ne moom baale na. Kon yaakaar naa ne comme moom baale woon na, tey moom la mbir mi gënoon a concerné. Ba xibaar bi jógee ñëpp wax nañ ci, man mi wax naa si, ñeneen wax ci, ñeneen wax ci. Waaye li président indi tamit dal na xel, te xel da koy mën a nangu, mooy ne réew buñ koy tabax si ak juboo, kon du ñu fàttaliku, parce que tamit fàttaliku lu ñaaw day gën a ñaawal, waaye fàttaliku tamit lu bon day gën a tàngalu xor, waaye fàttaliku histoire tamit wala nettali histoire tamit day yokk mer wala day yëkkatiwaat mer. Kon yooyu yëpp mën nañu ko nangu. Waaye itamit li ci amaat solo mooy dégg nañu ko ci mel ni Siré Sy, mu indi ci ay leeral, wax na ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy Diomaye coalition bi, gis nañ ne coordinateur bi nga xam ne moo koy coordonner, problème bi ci moom mais la jóge. Am na tamit ñoo xamante ni wax nañ ne ci ministre Fofana foofu la jóge, xaw ma Fofana la sax, xaw ma. Waaye lu ci mën di am lu nekk, wax ji bëri na ci. Li nga xamante ni daal ñu bëri wax nañ ko tamit ne saytu gi ñu waroon a mën a saytu ki ñu waroon a tabb muy Samba Ndiaye PCA googee, buñ ko saytoo nañ ko waroon a saytu, kon xëy na lu mel ni du am. Waaye itamit bu président waxee tey li mu wax tey, xel dina mën a nangu ne moom day ba muy santaane pour ñu indil ko ku mën a jël place boobee, seetu ci kan moo waxoon wala kan moo defoon, ndax dafa toll ci phase tabax Sénégal, ñu ànd nekk benn, ñu juboo, boole xol yi mu doon benn. Te loolu nag lu am solo la, te foofu lañ koy xaar, te foofu la ñuy xaar tamit sénégalais yépp. Waaye li ci am solo mooy lii dina jàngale ne kon nit nekk ci position, bul ci naagu wala nga namu ci ba foog ne lii duy jeex wala ëllëg amul. Waaw, lii jàngale la ci loolu, te yaakaar naa dina jàngal ci classe politique gi ñu baree bari, ndax nguuru Macky Sall lu bari xew na fi tey. Bëri na ñoo xam ne suñ ko waxee, suñ ko waxut, suñ ko yëgee, suñ ko yëgut, bëri na ñoo xam ne ñu ngi réccu, ndax xam nañ ne lañ doon def jaru ko, ndax kañ ko doon defal tey dem na bàyyi leen fi. Te tey dese nañ ci loo xamante ni seen bopp ba ilaa yow mi diin du génn seen bopp, ndax bëri na luñ jëf ci sénégalais yi ci ay jëfin yu ñaaw yoo xam ne xam nañu ñoom seen diggante ak Yàlla li ñoom sabab gi ci ñoom la jóge. Te loolee amuñ ci benn résultat bu dul gàcce ak kersa ak bàkkaar ak lu leen ci xaar ëllëg ay muy àtte suñu borom bi. Kon bëri na ñu rëcc. Fàtte nag am na solo, ni mu ko jëlee ci exemple ci yonent bi, jëlee ko ci Mandela, waaye fàtte na sax maam borom Touba, ndax maam borom Touba la mu daj ci loxol tubaab bi, bi mu wàccee si port Dakar bi, dafa jéggal li nga xam ne mooy ay noonam. Kon nit ki fi ngay gënee wala fi sa màqaama di ëkkatikoo mooy fi nga jekkoo yow nga baalee fa. Mooy tax dañuy wax ne muñ dëgg mooy li ngay muñ mooy li nga am pexe, waaye li nga amul pexe loolu ñàkk pexe la, waaye du ak muñ. Waaye li nga am pexe loolu ngay muñee Yàlla te Yàlla tax. Kon li ngay am pexe soo ko muñee, kon loolu nangu nañ ne muñ nga te Yàlla tax. Kon baalalante, jéggalante lu am solo la, rawatina si loo xam ne ay propos la. Li mu wax tamit ci appel à la candidature bi, loolu tamit information lañ ci jëlewaat. Kon ñi doon wax ne ñoo ko waxoon te defuñu ko tey, kon président gàcceel na leen, ndax kon ñoom yàkkamte nañu pour manipuler wala ñu diaboliser, tax ñu naan ñoo ko fi waxoon defuñu ko, fekk na président moom mu ngi ci programme di dérouler, xëy na dañ cee àggagul, ndax lu nekk dafa am àpp, ndax waxtu bu jotagul kenn du ko julli. Kon tey information boobu ñu déggaate ci waxtaanam bi gàcceel na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci plateau yi di manipuler ak di li nga xamante ni moom mooy ruube ak di diaboliser. Kon tey président jox na leen toroxtaange ak gàcce gu rëy rëy, xamal ne leen ne du yàgg dara dinañ ci dem. Te lu bëri tamit ñu bëri ñu ngi koy manipuler di ko diaboliser, te xam nañu loolu président bi fi nekk ni ak premier ministre amuñ ci benn pexe lu dul ne dañoo jot assemblée bi, su ko defee ñu mën a jublu ci mbir moomee. Loolu sax moo ñuy yóbbu ci lu jëm ci wàllum li nga xam ni moom mooy li ñu bëri tey di wax tey, li nga xam ne moo dal Bougane Gueye ak yeneen ak yeneen yu bare bare. Tey loi yooyu yëpp tey Macky Sall moo ko fi bàyyi. Comme Macky Sall moo ko fi bàyyi, te ñu bëri xam nañ ni loi yu ci baree bari ay loi yu bon la yoo xam ne dara baaxu ci woon, Macky Sall da koo defoon rek ngir duma Sénégalais yi. Loolu pour ñu génn ko, il fallait ñu am assemblée boo xamante ni dañu fee nekkal li nga xam mooy askan bi, waaye mu bañ a mel ni assemblée bi fi nekkaloon li nga xam moom mooy Macky Sall. Kon su ko defee loolu mooy war a tax Sénégalais yi ubbi seen bët, xam ne assemblée bi ñu war a jëm dañ ko war a jox président de la République. 150 députés yi nga xam ne ñoom ñoo nekk, ñoom maam 165 la, waaye 150 yi dama gëm ne dañ ko war a jox ko président de la République. Ndax li ko waral mooy lu bari lu ñu war a changer ci loi ak constitution bi ak li nga xam ne jëm na ci li nga xamante ni moom mooy lu baree bari ci li nga xamante ne tey ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu ci assemblée boobu, moom la ñu ko mën a génnee. Kon loolu lu am solo la. Waaye loolu tamit daf may dugalaat tamit ci Barthélémy Dias, moom mi nga xam ni tey wax na fi wax joo xamante ni yoon mën na ko cee topp. Pape Djibril Fall wax na fi wax joo xam ni yoon mën na ko cee topp. Te bu ngeen bàyyee xel, Macky Sall bàyyi na fi ay loi yoo xam ne tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye su ko neexoon mu sukkandiku ci loi yooyu, rëq ndigu ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, wala mu rëq ndigu ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall, wala ku ci mel ni Moustapha Diakhaté, parce que wax nañu loo xam ne tey jii loolu bu doon ci nguuru Macky Sall konoon ba tey ñoom ñu ngi ci kaso yi. Parce que ku xam nekk xam ne nag loi terroriste bi mu ngi fi jóge gu fi, te ni ko Macky Sall tabaxee woon mooy daf koo tabax ngir li nga xam mooy ay opposant. Kon bu fekkonte ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonee nga xam ne noonu lañ koy tuumaale, ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck di ko tuumaal ne moom dafa ñëw di xupaate di dóoraate, kon yaakaar naa su ko loolu taxoon a jóg day sukkandiku ci loi yu bon yi nga xam ne moo la fi Macky Sall bàyyi woon, dóoree ko li nga xam ne mooy ay opposant. Waaye nag sant Yàlla ba nga xam ne loolu taxu koo jóg. Ku dégg discours bi tey di nga xam ne loolu nekkut ci ki nga xam ne moom mooy président de la République ak li nga xam ne mooy gouvernement. Waaye nag yàqkat moom day yàq rek, tey gars yi dañoo toll foo xam ne xam nañu li nar a xew ëllëg, li nar a xew ëllëg moo tax ñu féeteerlu ne ñoom daal nañ yàq, nañ saboote, nu mu mën di mel ñoom seen yoon nekk ci, baax na. Loolu sax moo ñu yóbbu ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias ku nekk xam na ni yëkkati na ay kàddu yoo xam ne tey loolu sant Yàlla la, ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. Foofu it sénégalais war nañoo ubbi seen bët bu baax, xam opposition bi nga xam ne tey jii seen pexe yépp mooy fexe ndëgg sërëxal nguur gi fi nekk. Barthélémy Dias wax na ko, gis ngeen ne ñoom ñetti coalition yooyu, muy bu Macky Sall, bu Amadou Ba bi, bu Barthélémy Dias yëpp, tey defoon nañu benn conférence de presse. Tey la sax xaw ma démb def nañ conférence de presse. Dégg ngeen lañ ca wax. Man nag suivre wu ma ko parce que ñoom moom seeni mbir man dama ci waxu dara, xam naa ne duñ fa wax dara lu amal njariñ sénégalais yi. Waaye def nañu seen réunion pour seen intercoalition boobee. Ñoom nag ku nekk xam na ni seen pexe yëpp Assemblée nationale demuñ fa pour sénégalais yi, demuñ fa pour naqaru sénégalais wala jafeñ-jafeñ sénégalais wala soxla sénégalais yi. Ndax bu fekkonte ne sénégalais dañ leen a soxal, 12 ans yi ñu fi nekk kon dinañu régler li nga xam ne mooy problème mu sénégalais. Waaye bëgg a dem ci assemblée ba pour ruube ko, jaxase, di déstabiliser nguuru ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu rek moo leen fay yóbbu. Barthélémy Dias wax na ko, nee na ñun opposition bi suñu amee majorité dootuñu fa xaatim benn loi, budget du fa am, avion présidentiel dootul naaw, Salaire yi dootuñu ko fay. Li ko wax loo nag moom xamu ko. Damay faral di wax ne Ousmane Sonko, Yàlla moo ko dimbali ba saa su nekk da koy weeral ay noonam, ba saa bu ñuy génn di wax duñu ko tey. Moo waral sax Cheikh Yérim Seck ngeen dégg moom it la may wax yépp nekk ne bu ngeen gisee dëmm ba jëfur la. Li ko ko wax loo teyu ko. Maanaam Ousmane Sonko mooy ko xam ne Yàlla daf koo may loo xam ni képp koo xam ne noonam nga rek da ngay xëy weeru, day mel ni daal dëmm bu jëfur. Moo waral ñoom ñëpp tey di feeñ di wax li ñuy wax. Barthélémy Dias wax na, Cheikh Yérim Seck wax na. Barthélémy Dias waxam ji mu wax dégg ngeen ko, nee na bu ñu jotee ensemble bi, avion président dootul jóg, budget dootu fa am, dootuñ fa woote loi, fay salaire dootu fa am, dañuy ñëw yóbbu dëkk bi ci kaawa, bloqué ko. Loolu nag yaakaar naa ne ñi bëgg Sénégal te Sénégal tax leen a jóg, gëw ma ne ñooñu dinañu wooteel ñi nga xamante ñoom ñooy opposition bi. Li ma si xaw a jaaxal nag mooy Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne Sénégal yëpp rus nañ ko, jox nañ ko cër, muy waa PUR. Lan la ñuy defati ci coalition boobu? Anta Babacar Ngom li muy woote bu fekkee dëgg la, lan lay defati ci coalition boobu? Pape Djibril Fall la mu doon wax démb ak barki démb, bu fekkee dëgg la ci moom, lan lay def ci coalition boobee? Barthélémy Dias nag loolu ku nekk xam na ko ci moom, kon nañ ko fa bàyyi moom cundum. Waaye képp koo xam ne yow gëm nga Sénégal, bëgg nga Sénégal, gëm naa ne tey jii coalition boobu wurootoo faa des, ndax propos yooyu nga xam ne Barthélémy Dias génne na ko. Waaye képp koo xam ne ànd ngaa moom dem ci élection yi, gëmal ni tey bu ñuy wax premier ennemi Sénégal, yow ci ngay bokk. Waaye képp ku leen wooteel tamit, ci ennemi Sénégal yi ci nga bokk, ñi gën a bañ Sénégal yi kon ci nga bokk. Waaye tamit ku leen ñàkk a wooteel it, jaamu nga Yàlla, ndax koo xam ne yàq ka tax a jóg, képp ku ko gàllankoor loolu tuyaab ak suñu borom bi rek nga ci am. Kon sànnil carte opposition bi ñoom ñépp nag, képp ku ko ci def wor nga Sénégalais yi, te it def nga bàkkaar. Waaye képp ku leen ñàkk a wooteel tamit, jaamu nga Yàlla, te it def nga yëfi li nga xamante ne moom mooy républicain, def nga tamit yëfi li nga xam ne moom mooy patriote. Parce que ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg, da nga war a ñëw gàttandu leen, fexe ba nasaxal seen yàq googee ba du mën a antu. Ndax suñu Sénégal gi dañoo toll ci tabax ko, ndax li fi nekk ci économie, alal, loolu dañu ko bëgg a jariñoo ñun Sénégalais ak suñuy doom ak suñuy sët ak sëtaat. Ñoom dañ leen ci soxla ñu ñëw fekk fi njariñ. Kon Sénégal googu toll ci ñu koy tabax, képp ku ko nar a yàq dañuy jàkkaarloog yow, nasaxal sa li nga xamante ni mooy pexe yooyee. Kon maa ngi ñaan Sénégalais yëpp na kenn bañ a wooteel opposition bi, ndax ku nekk dégg ngeen seeni wax. Suñ demee assemblée bi dañuy yóbbu kaaw dëkk bi, dañ koy bloqué ba dara dootu jox ci dëkk bi. Te yaakaar naa benn Sénégalais bu bëgg Sénégal wala ngay Sénégalais bu baax ñaanu loolu xew ci li nga xam mooy réewum Sénégal. Bi ci amati solo mooy dégg ngeen tamit ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim Seck. Dégg ngeen sos na li nga xam ne mooy kuréelam, nee na dinañu xeex xeex boobu, xeexum 20 at la, xeex boo xam ne nag dina tar lool. Loolee nag mooy li ma waxoon sama audio bi rek, na futeeku rek dugg ci langue politique gi, parce que li muy def nii soriwut ak dara ak politique. Waaye ma gëm ne it président de la République na jóg ci teel ci ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, ndax li ko waral mooy ku nekk xam na ni Macky Sall bàyyi na fi loi boo xam ne tey moom président mën na ko jël dóor ko ci kaw Cheikh Yérim Seck, ndax loolee nga xam ne tey jii moom la def tey, Macky Sall tuumaal na ci ay nit te musuñoo xalaat xalaat bu mel noonu bay taxaw taxawaay bu ni mel. Kooku nag di Cheikh Yérim Seck tey xalaat na ko, jëmmal na ko, wan na ko Sénégalais yi ne man sos naa sama kuréel pour déstabiliser Sénégal, pour déstabiliser li nga xam ne mooy nguur gi, pour yóbbu réew mi li nga xam ne mooy kaawo, ndax bëgg naa jàkkaarloo nguur gi, xeex leen xeex bu tar. Te xeex boobu nag fee 20 ans du jeex, te 20 ans yooyu dafay tolloog 25 ans yi nga xamante ni programme Sénégal 2050 war na koo def ci li nga xamante ni moom mooy nguuru li nga xamante ni moom mooy Pastef. Kon Cheikh Yérim Seck ennemi la boo xam ni état du Sénégal dafa war a jug ci teel jàkkaarloog moom, combattre ko, xeex ak moom, ndax ennemi la boo xam ne nëbbatuwut, làqatuwut, taxaw na jàkkaarloog Sénégalais yi ne fii laa bëgg a dem ak Sénégalais yi ci xeex, mooy déstabiliser réew mi, mooy yóbbu réew mi ci kaaw. Parce que tey boo ne da ngay jóg face jàkkaarloog état bi fi nekk, xeex ak ñoom, nasaxal li nga xam ne mooy seen liggéey, kon yooyu kon kooku da ngaa bëgg a déstabiliser réew mi, waaye da ngaa bëgg a yóbbu réew mi ci li nga xam ne moom mooy kaaw. Kon yaakaar naa ne kooku di ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, état du Sénégal war naa jóg jàkkaarloog moom te xam ne ennemi la boo xam ni waruñu koo may dara, waaye dañ ko war a faagaagal ci li nga xamante ni moom mooy pexeem yooyu noonu. Kon loolu lu amati solo la. Ab Ndoye gis ngeen ay mbiram, coow li bari na ci, ñun ñëpp ñoo ko déggandoor. Mu doon koo xam ni yàgg nañu ko dégg muy dal ñi fi nekk tey ci nguur gi, wax na leen lu nekk, waaye nangu nañ ko parce que démocratie moo tuddee noonu, surtout démocratie Sénégal. Waaye li mu def di jalgati yoon, xëtt na loi. Li président Diomaye Faye wax rek, na loi def yoonam ci lépp lu mën di xew ci mbirum loi.
Kon kooku ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni loi war na koo teg ci kawam, na ko teg ci kawam, parce que li mu def du dëgg, du yoon. Ndax ba muy dem ci Sen TV di jooy jooyu seytaanem yooyu, xam na la mu defoon, moo tax mu doon jooy jooyu seytaanem yooyu. Ngeen dégg nag Cheikh Yérim Seck ñëw ne da koy défendre, ci di défendre loo xamante ne lu indéfendable la, nga ne da nga koy défendre. Kon kooku naa fekk la, seytaane la, te kooku manipulateur la. Su ngeen génnee tey jii, su ngeen gisee tey loolu mu génn ci conférence de presse am boobu di manipuler nit ñi, sos ay sosam, wax ay waxam, te yow ki muy ñëw di waxal amul lenn lu leer, xamal na ko boppam ba tax mu tom toog ci télévision di jooy. Loolu kooku seytaane bu mag la, te kooku dañ koo war a décourager. Li tax dañ ko war a décourager mooy dañu koo war a teg ci yoon, xamal ko li ngay def du dëgg, du yoon, ndax ku nekkul ci yoon da nga ko see war a génn, waaye waroo ko ci encourager. Lépp loo xam ne atte nañu ko ka xamante ni moom mooy Ameth Ndoye, war naa dal ci kaw si ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Beneen bi ca desaat tamit, dégg nañu magam wax na, dégg nañu yaayam wax na, dégg nañu jabaram wax na. Nit soo ko amee tamit sa mbokk te mbokk ci yow, da nga koy wax dëgg. Wax dëgg gi mooy bu nekkul ci yoon, da nga naan ko nekkoo ci yoon, te loolu yonentu Yàlla moom it moo ñu ko jàngal. Waaye li ma dégg ñoom ci seeni waxtaan, loolu ñoom kon ñu ngi farle seen doom ci lu dul dëgg, ndax seen doom dafa nekk ci lu dul dëgg. Te bépp Sénégalais bu def noonu nga xam ne Ameth Ndoye noonu la def, yoon dina dal sa kaw, dina la attaqué, te dinañ la teg fi nga xamante ne fa la mbaxana nekkee benn. Lépp lu war ci yow te àtte war nañu ko doxal sa kaw. Kon may gëm ne Sénégal état de droit la, tey justice bi na jël ay matuwaayam yu mat sëkk ba képp koo xam ne xëtt nga sart, lépp lu war ci yow ñu teg ko sa kaw. Loolu mooy am réew mu jub, loolu mooy réew mu normal, waaye loolu mooy indi stabiliser, loolu mooy indi stable ci li nga xamante ni moom mooy am réew. Parce que réew bu demee ba nga xamante ni li nga xam ne moom mooy justice bi nasax na, su boobaa loolu réew mu pëccëxoo lay doon. Réew moo xamante ne réew mu dëgër la, réew mu jub la, réew moom day am justice bu dëgër. Te justice bu dëgër mooy xoolul kumba am ndey ak kumba amul ndey, xoolul ku xees, xoolul ku ñuul, waaye képp koo xam ne xëtt nga sart rek, lu waaye ñëw dal sa kaw, lépp lu war rek ñu daal di koy teg sa kaw. Man loolu laay gëm, te loolooy lu war a nekk. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di jégglu, di leen jaajëfal baax a baax. Li mooy li nga indi woon rek suñu jàngat ci génn bi nga xam ne président de la République génn na ko, waaye waxaale ci mbirum ki nga xam ne mooy Bougane ak ki nga xam ne mooy Ameth Ndoye, waaye ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Xalilulaay, xaritu Yàlla gi, moo leen ko doon digtal ci Khalil TV. Wéy leen di continuer di abonné saa su nekk, di ko aimé, di ko partagé, waaye itamit seeni commentaire.